14 wala 2000 wala 1990 ba léegi. Ñu xam situation bi fan la nekk, fan la féete, mais lu ren lii moom, ñëpp xam nañ ko. C'est la première fois au Sénégal que ñu am situation bi ñu am nii. C'est la première fois. Te loolu tey lañ ko wax. Ci 2012 2013. Ñàkkul benn yoon dégg ngeen Tafsir Thioye fii mu ne chiffres yi baaxul. Ñàkkul dégg ngeen benn bés ñoom seen bopp seen chiffres yi ñu ne jubawuñ ci. L'Agence nationale de la statistique et la direction de la prévision. Ñe dégg nañ fii avant lii. Ñu ne am na xaalis boo xam ne bi leb nañ ko, mais diwoo ko denc. Dégg nañ ko fii.
Oui.
Dégg nañ ko. Ngoonte woon ñun kenn warul am mbetteel ci ñun. Bi ñuy déggee waa ji di sëqat di sëqat di sëqat ci boor bi, ñu xëy suba ni am na ko fi wàcc, moom la ñu dikk xalaat. Donc loolu am na, la situation s'est dégradée.
Mais régime bi dafa dédouané wu moom ci boppam, situation bi ñu nekk di dund yëpp sur le plan économique ak chiffres yi ñu falsifié, que la responsabilité du kenn ku dul le régime bi fi génn.
Non, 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 am na am na loo xam ne Am na loo xam ne kenn werante woo.
Et en l'occurrence le premier ministre l'a dit à l'Assemblée. Waaw.
Kenn werante wul ne régime bi bi mu ñëwee ak léegi, leb na fi lu kenn lebul.
Ah oui.
Waaw oui, bu ma nee ah oui, xam nga ko. Nañ dépassé loolu jëm, bàyyi nañ bàyyi yooyu. Xam nañ ko, dégg nañ ko. Maintenant loolu ñu leb mu ëpp li ñuy doon leb. Mais fan lañ ko def?
Mais la responsabilité dañuy continuer di ko incomber ñi nga xam ne mooy le défunt régime.
Xam nga, dañuy wax fii ne eurobond baaxul.
Oui.
Député toog ak koo xam ne ki tey ci nit régime bi la, ne ko lan mooy eurobond. Ñu expliquer eurobond. Ñu ne kenn du leb ci eurobond. Tafsir nee na eurobond mooy da ngay bàyyi banque yi wuyu ñooy lebal la juuti juuti, bu ñu la lebalee 10 nga fay 20. Donc loolu ñëpp yëg nañ ko. Ngoonte bon ñoom nee na loolu fan lañ ko def? Ci ban, il faut que ñu wax ñu fan lañ ko def. Leb nañu lu ëpp. Xam nga bi ñuy première fois bi ñu waxee ne ñu bari, même man ak sama ay morom, tiit nañu bi Tafsir waxee 31 décembre ne dañuy jàpp ne 4500 et quelques milliards la ñuy leb et ñaari at yi dinañ fay 9000 milliards de francs ci bor. Wante bon nit nag bu demee ba nga xam ne mu ngi leb li tolloo ses recettes internes, mooy moom li muy liggéey desul lu fay bor. Situation bu la ñu donc ñi nga xam ne dañuy leble, mais du ñuy leble koo xam ne que dañ ne mënul fay. Te FMI ak société de notation yi, loolu la ñuy jariñ, dañuy joxe ay indications yoo xam ne yow miy leble da ngay am garantie wu ne dinañ lebal. Xam nga man mën naa lebi xaalis ci banque bi, yow mën nga lebi, mais man li ñu may d'accord yow bu fekkee ne ñoo bokk salaire am li ñuy d'accord pour yow duñ ko d'accord ci man, parce que assurance bi sax moo ko dul nangu.
Et pourtant en termes de bilan et de résultats en 10 mois li fi régime bi def, amul benn nguur bu ko fi def.
Non, ça Non, ça dépend ci fi ngay waxee.
ci régime bu yees. Moom le premier ministre moo ko wax.
Waaw, moom la wax déclaration de politique générale ak li mu wax barka démb ci question de gouvernement yi dafa wuute.
Dafa wuute.
Waaw, dégg ngeen ko.
Waaw.
Dafa ne bële mënuñu def dara parce que 10 at ak 10 weer ak benn lañ fi def, mënuñu fekk fa defagum dara. Bii ñu ne ñoom liñ fi def moo gën dara te ñoom defuñu dara. Déet, man dañuy wax rek, dañuy wax rek, dañuy wax de. Du lu ñu inventé, moom moo ñëw ne dégg ngeen ko. Ngeen ko génne.
Bien sûr.
Mu ne 10 weer ak benn dafa teel. Te loolu yàgg nañu ci préparé sax. Non, nu waxuñu ne bu ñu ñu pare, dañ ne woon ne dans le mois, c'est 30 jours. Mais ñëw nañu may nañ leen lenn. Du aussi wax ne li ñu fi fekk. Li ñu fekk amul importance. Malade lañ la indi bu feebar. Tu as tous les instruments yi nga am. Am nga rajo, am nga échographie, am nga lal bu mu tëdd, am nga gaz, am nga oxygène. Yow docteur yi faj rek la war. Léegi nag après yàlla moo yor wéral. Mais ñoom dañuy fajul, jóguñu. Mais dama lay laaj benn bilan yow nga jàpp yow objectivement ne mën nga ko teg ne ma bilan bi laay laaj ci lii, wax ma ko.
Joyantiwaat peut-être sunu ay finances publiques.
Non, jooyante finance publique bi amul. Parce que li am kañ mooy li nga xam ne dañ ko moomoon, léegi nous sommes devenus locataires. Dama lay wax ne building bi ñoo ko moomoon. Li mu waroon jaar ëpp na lu ko ëpp na ko, def nañ ko ñaari yoon. J'interpelle Mimi Touré. Dépensé nañ lu ëpp trop, du dëgg. Léegi loolu léegi nag léegi dugg nañ fa baaxut. Moo tax ñu génn fa. Léegi nag ñu ne ñun jaay nañ ko suñu bopp, lépp ci xaalis jëlaat ko jox ñu ko ñun ñuy fay lu yaas. Ku moom building bi?
Sénégal.
SOGE.
Sénégal, état bu Sénégal.
Ah.
Ñoo ko moomoon.
Ñoo ko moom, mais jox nañ ko ku toog fii.
Société de gestion du patrimoine, mais amoon na ko doon gérer boobu temps, 500 millions la amoon comme budget, nekk à la présidence de la République. Après dem na ko am un milliard et quelques sous le jeune Fofana. Léegi nag jaayaat nañ ko seen bopp, lu ñu luyee ko. Fatou Abdou.
Lan moo mën a expliquer ñu yegg ci situation boobu?
Waaw, li àgg loolu nag, ñoom ñoo ko war a xam, ñoom ñoo war a seet, saytu lan moo tax ñu àgg ci situation boobu. Foog ñu seet ko, situation boobu, li ci gën, li tax mu am d'abord, lan moo tax mu am, parce que contrôle moo amul, Fatou Abdou.
Contrôle.
Fatou Abdou, da ngay xëy si liggéey si, bàyyi mi naan sa kër, bàyyi fa ceeb ak diwlin. Bu fekkee ne doo dugg ci waañu pour seet saako ceeb bi fu mu toll.
Ah oui.
Xamoo diwlin fa sa armoire, doo xool seet nga xoolaale ndegam dara manqué de ci. Ubbi woo sa boîte du xool. Boo moytuwul nga xëy tiit, yoo xasoo yuuxu, te bu ñu waxee doo wax. Élément de contrôle yi moo ñàkkoon.
Et pourtant on a la même administration en fait, ñoom ñoo fi nekkaat tey, oui.
Non. Dama duggagul ci administration bi, da ngay sori. Dama koy commencer sama bopp parce que loolu laa gën a conseillé sama bopp. Fu député yi nekkoon?
Député yi.
Waaw.
Et justement député yooyu, parce que DG DGID wax na ne moom ci boppam deful rapport 2022 2023 ci li nga xam ne mooy les recettes fiscales. Ci rapport bi, page 12 et page 13. Et pourtant loolu daanaka dafa war a annexé, rapport boobu dafa war a annexé au projet de loi des finances pour le budget de l'État. Foofu aussi la responsabilité de nos députés qui étaient à l'Assemblée nationale, oui.
Depuis 2016 ñu ngi dénoncé loolu. En 2014, j'ai fait un papier avec Walf, Doudou Wade recherche 5 milliards perdus. 2016 15 wax nañ ne loi de règlement bi diñ koy seete baaxul. Mënuñoo préparer loi pour 60 jours, di ko examiner comptabilité finition bi, ndax xaalis bi aw na yoon, nga régler ko en 15 minutes. Amul woon contrôle hebdomadaire, amul contrôle mensuel, amul suivi évaluation. Bul am mbetteel. Loolu mooy sànni nga sa alal. Foofu laa wax de, foofu rek ci assemblée bi.
Assemblée
Te assemblée bi mooy contrôle bi nga xam ne moo gën a wóor, parce que mooy contrôler ñi contrôler. Mais dans les autres directions, on a vu que les marchés se faisaient n'importe comment. Ñu jël ñi nga xam ne ñoo yore marché yi, ñu war a def 7 ans, ñu bàyyi leen fa 14 ans. Ba pare yow nga ñëw war a respecter loi bi. Yow da nga war a def appel à candidature moo am ci direction des marchés. Foofu loolu moo fa amoon. ARTP boo demee, loolu moo fa am. Ay loi la yoo xam ne yi dañu xaw a détacher sax ces sociétés là de la comptabilité publique, mu jëm comptabilité comme ay ARTP. Nga bàyyi ñu def lu la neex, ñu jël ku la neex teg ko, ku war a def 2 at nga bàyyi ko fi 15 ans. Mais oui, mais bul jaaxle, li tax nga bàyyi ko fa am na lu tax. Donc sur les marchés, sur le contrôle, ba pare administration bi bari ay nit yoo xam ne dañ leen koy dénk, ñu nekk ci yore ay poste de choix et d'élite yoo xam ne ay comité de da ngay gis ñu ne ba diplômé de l'école de Dagoudane wala de l'université de Doune Baba Dièye. Da nga daan seet ñu jox la conseil des ministres nomination, dinañ la nommer 25 personnes wala 30 ci administration bi, ci ay numéro matricule yu bees la ñu war a am. Mais da ngay jàpp ne ñooñu la plupart masuñu def fonction publique, defuñu école bu ñuy jàngee état, xàmmewuñu note de service ak circulaire. Fii lañ toog. Defe naa fii nga ñu wax ne non, c'était à Walfadjri, baleen ma xam. Ñu ne que circulaire génn na, nee na gerte gi kenn dootu ko exporté di. Ma ne ko circulaire la, mu ne waaw. Ma ne ko liir, mu liir. Ma ne ko ngoonte moon circulaire la, mais ministre bi juum na. Buñ ko attaqué du dem, parce que décret moo ko mën a def.
Décret.
Donc bu ñu demee ba xàmmewuñ lu décret def ak arrêté, mais situation yi dañu mën a jur.
Situation bi, est-ce que donc le régime mën na justifier li ñuy dund ne parce que li nga fi lim yëpp moom moo tax, c'est-à-dire dañu hérité loo xamante ne mooy état des finances, administration boo xamante ne ku ci nekk wax nga ko léegi, xëy na li nga doon def mooy li la arrangé, une assemblée nationale qui a été peut-être pas active ci yenn point yoo xamante ne waroon na ci yëngu ba tax ñu yegg situation bi.
Man sama wàllu bopp ak ñi màndal, nous avons trop de choses.